Au niveau de Daara Jolof, checkpoint la boo xam ne ni comme ni ñu def rek, couvre-feu bi moo ko waral. Ñëpp mënuñoo patrouiller parce que fii soo ko xoolee xam ne entrée la. Oto yi jóge Linguère fii la ñuy jaar, oto yi jógee Daara Musa dañ ciy jaar. Donc ñoom ñoo fi nekk pour veiller ci ñu respecter le couvre-feu là. Mais comme que ce sont des agents assermentés, mooy li ma leen wax nii rek, am na yu bëri yoo xam ne du leen ko jàngal, mais nag di leen rappeler yenn saa yi da ciy baax. Dégg nga, bi ma ñëwee léegi mu ne ma oto bu yàpp marchandise, lan lañ ci wax? Ma ne ko si c'est un produit périssable, c'est-à-dire loo xam ne ni bu ñu ko fi gaaree, bâche bi yooyu mën na koo yàq ci diggante bi. Donc oto boobu mu immobiliser ko fi, xam nga denrée alimentaire yi di yàqu mën naa ñàkk. Donc li muy def, su dee ci dëkk bi lay wàccee marchandise bi, mën na récupérer pièce pour mu bañ a sori. Bu dee wàccee bagage yi fi ñu koy wàccee. Bu dul loolu, yi fi oto yi fi mën a jaar, c'est-à-dire kon ay ambulance la ñuy mën a bàyyi. Wala oto boo xam ne dafa yeb malade, nga gis malade bi mu leer ni kii dafa soxla soin fi mu ne nii. Donc ñoom su boobaa ñoom dañ ko faciliter le passage am mu dem. Bu fekkee ñoom mënuñ ci dara, ils vont nous appeler, ñu ngi ak suñuy numéro là, ils vont nous appeler. Su ko defee ñu daal di rek faciliter le passage bi ñu mun dem. Li may wax ak ñoom, gis nga fi ne ni ambulance yi di romb. Donc boo xoolee ñoom ñoo ëpp li ñu fiy romb. Donc cas yu mel ni bu amee, ñoom dañu leen faciliter le passage bi ñu romb.
Lan nga wax ci ñu dégg leen ci koo xam dafa malade ci warukaay wala yu mel noonu?
Voilà, loolu laa ko doon wax rek. Nee naa ko bu dee dafa am koo xam ne ni dafa malade, yoruñu warukaay, comme ça population bi dañuy solliciter sax. Léegi population bi vraiment xam nañu ñun ñoom ñoo ñu fi tax a nekk. Ne ni côté yi nii ku fi am problème bu mel noonu, day ñëw fi ci agent bi wax ko. Bu ko waxee moom, il va nous appeler. Bu ñu contacter ñun, on va déployer un moyen jël ko yóbbu, parce que heure bi fi ne xam nga ñoom pour ñu am taxi day jafe, kenn warul la génn sax laa yokk. Ñoom bu ñu woowee, dans ce cas là ñu nañ déployer moyen bu ko jël yóbbu ko. Pas plus qu'avant-hier am nañ cas bu mel noonu, benn daara bu nekk fële boori Kër Ñang. Sëriñ bi xam naa ni ndongo bi dafa xawoon a feebar, xaw a sonn ci guddi, mais il a fait appel à nous, ñu ñoo dem jëli ko, jël ko yóbbu ko à l'hôpital, ñu def soin ko, dem jël ko delloo ko këram. Population bi lañ fi nekkal. Couvre-feu bi, encore une fois, confinement la rek. Xam nga, c'est-à-dire bu ñu waxee waxi pour feebar bi propage ci dëkk bi moo waral lii lépp. Mais li ñuy wax chaque fois, nekkuñ tëjuñu nit ñi pour tëj leen. Déedéet, loolu amul lu ñuy njëriñ.
Feebar bi moo leen tëj.
Feebar bi moo leen tëj, du ñun. Feebar bi moo ñu tëj ñun ñëpp moom sax laay wax.
Ñoo ñu tëj.
Waaw, loolu la quoi.
Ok, merci.
Ok.
Kon baax na, ñu dox ba ci kanam.
Voilà, loolu waxee rek, gis nga fii oto bi contrôlé nañ ko, di ko jàpp di ko contrôlé. Jën la yam. Xam nga jën moom buñ ko téyee fii day yàqu.
Day yàqu.
Ci produit périssable. Donc ces genre de véhicule là ñu leen jàpp. Li ñuy def mooy juste contrôle bi ñu war a def, xool pièces yooyu ndax yëpp nekk na en règle. Bu nekkee en règle, ñu kii ko ba fu mu war a taxaw mu taxaw, pour suba mu déchargé jënam. Mais mënuñu ko jël di ko gaare bi feneen, jën di yàqu suñu loxo. Mais dinañ ko jàpp nañ ko, biir bi nag contrôlé nañ ko, ay pièces am mag na. Donc ñu ne ni jàppale ko mu dem lañu def. Comprendre nga? Voilà, parce que produit périssable la yor. Chauffeur kaay sow te dañ ko vérifier vraiment. Léegi kii ci four bi la nekk, il vient de nous affirmer que ni kii fii lay liggéeyee. Waaye li ñu koy wax moom it mooy comme que fii lay liggéey, ne teel a ñëw, del ñëw balaa 20 heures, parce que su beneen ne pour tey dañ la jégal, taal nañ suñu kanam, indi nañ la ba fii, mais bu fexe ba buñ tasee teeg yow beneen yoon ci waxtu wi. Ñii nii ñëpp fii la ñuy liggéey, waaye ba ñu xam ne fekk nañ leen sur place. Donc ñëw nañ avant 20 heures. Comme que ci biir four bi ngeen liggéey, dee leen def le tour, nga fi ñëw yow benn yoon avant 20 heures. D'accord nga? Voilà, mun nga wàcc.
Am na. Ok, merci.
Waaw, man balaa ñu gën ñu indi rectificatif bu ndaw rek. Man c'est Chef Dieng. Comme kii ni wax chaque fois ñangeen bi may santale daal, xam naa ni xaw na doy waar, waaye xam naa ni reer bi ñu ko jox moo bari. Waaw, pour dellu si nag si sujet bi, comme ni ñu koy waxee chaque jour rek, ah di leen gërëm ni kontaan nañ bu baax ci yéen. Parce que li ngeen ni def nii mooy li ñuy wax communication bi ñuy wax bi ñu war a àggale ci population bi. Yéen gis nañu yéen a ngi ci jàpp bu baax a baax. Sensibilisation bi jàll na. Waaw, tey ànd nañ, dugg nañ ci quartier Sëñ Ñang, def Sora, def secteur Corniche Daara bi yëpp. Mel na ni couvre-feu bi ñu léegi commencé nañu comprendre que ni du ay caaxaan, dëgg la, ñu ngi koy respecté. Léegi nag loolu moom xam nañ ni li tax bu gën a yomb mooy communication bi ngeen ñuy jàppale. Communication bi ngeen ñuy jàppale bu baax, suñuy def message yi ngeen koy àggale ci population bi. Te population bi yaakaar naa ni rajo bi sopp nañ ko trop, ñu ngi koy déglu bu baax a baax. Moo tax sensibilisation bi wax dëgg mu ngi jàll bu baax a baax.
Waaw, kon nag di leen gërëm.
Lan moo gën a fës tey ci seen liggéey? Parce que départ nañ ci rond point Ndindi, ci check point bu njëkk bi, dugg nañ ci yenn mbedd mbeddaan yi. Tey su doon da ngay tënk maanaam li ñu jot a liggéey tey, lan la?
Waaw, li ñu def mooy li ñu woowee patrouille. Patrouille lañ doon def. Patrouille yi, boo ko gisee, mooy bu ñu tegee check point yi ba pare, dañuy jël benn équipe boo xam ne nii day dugg ci oto bi di def patrouille, dugg ruq rek ruqaat yi. Parce que xam nga fépp mënuñu faa teg alkaati, fépp ruq bu nekk mënuñu faa teg alkaati. Donc patrouille bi loolu lay jëriñ. Patrouille bi nag wër nañ, def nañ, dugg nañ, gis ngeen njëriñ li mu am. Parce que def na ni sensibilisation bi moom, li ma koy wax rek, jàll na bu baax a baax a baax. Gis naa ni population bi léegi ñu ngi ciy adhéré wu te ñu ngi ñuy jàppale aussi bu baax a baax.
Mu mel ni tamit gis nañu ba léegi ay daamar yoo xam ne oto yoo xam ne ñu ngi daw ak ay autorisation. Loolu lan nga ci gën a wax askan wi?
Waaw, loolu lu ci wax askan wi mooy autorisation bi, defe naa ne am na lu ci autorité bi waxaatoon. Autorisation yu ci bëri fi mu ne nii dañuy day jeex. Mais bu jeexee, boo xoolee autorisation yi ci ëpp, yenn kilifa yi aussi ñoom ñoo koy dee di yor wala ñoo koy joxe. Donc des fois dañuy dawal compréhension, mais nag aussi war nañoo jàppale aussi ci autorisation. Autorisation bi bu jeexee, da ngay xam ne autorisation bi jeex na, nga mën a toog wala nga wuti beneen autorisation su fekkee mën naa nekk. Loolu da ciy baax.
Ci wàllu kër yi, lu mel ni daara yi ak këru kilifa yi tamit, gis nañ ne dañuy doxee seen sago trop trop daal. Loolu tamit amut loo war a mën a soññ ci kilifa yi, ñoom ñu dugal seen loxo ci liggéey bi, wax ak njaboot gi?
Waaw, daara yi ak kër kilifa yi, comme ni ngeen ko gisee, li ñu ci bëri ñu ci nekk aussi ay xale lañ. Ñoom dañuy foog ni am pool jeu d'enfant lañ koy jàppee. Bu ñëwee ñu daw yuuxoo daal di dugg ci kër yi. Heure boobu amaana sax day fekk kilifa gi, borom kër gi tëdd na. Mais nag li ñu leen di ñaan ñoom aussi mooy balaa ñoo tëdd, 20 heures guddeegul, balaa ñoo tëdd nañ ñaax ñi nga xam ne ni ñoom ñoo leen di yiir, wax ak ñoom, dugal la ñuy tëdd, ñu tëj bunt yi, yore caabi yi ci biir. Parce que man si sama yaakaar, dama yaakaar ni bu ñuy génn ci biti aussi, kilifa yi ci biir kër gi di koy, parce que gis ngeen d'habitude bu ñu leen woowee, ñoom bu ñu génnee lu ñuy wax mooy xale yi loolu lañu def ci mbedd mi ba heure bi. Donc bi xale yi di génnee, yaakaar naa ni amaana dañ koo yëgul. Donc rek kon nañuy taxaw ci loolu bu baax, taxaw ci xale yi ñu dugg tëdd balaa ñoom ñuy tëdd.
Yan kàddu ngay tàggoo?
Waaw, li may tàggatoo mooy li ma leen di wax chaque fois rek, vraiment kontaan nañ ci yéen, kontaan nañ ci liggéey bi ngeen def. Gis nañu jàpp ngeen ci baax, yéen a ngi jàpp ci sensibilisation bi bu baax a baax. Donc di leen remercier bu baax a baax, di leen gën a ñaax aussi nga gën cee jàpp. Ñun nag fi mu ne nii moom tëdduñu, yéen moom xam naa ne mën ngeen noppalu ji wala ngeen def yëfu ñangeen wala yëfu faaleen, waaye ñun moom dañuy continuer liggéey bi incha Allah.
Ba ci barkeelu.
Fàttali ñu tur bi.
Cheikh Matar Dieng.
Jërëjëf, kon am na solo, macha Allah.